Ñu déglu Pa Diakhaté.
Père gatsa gatsa. Te je donne rendez-vous au Sénégalais le 1er septembre. Gis nga Ñii lu tàng rek maa leen ko teg.
Premier septembre. 1er septembre.
Lii nu jëm.
Voilà.
Loo ci naan?
Xeex ak ñoom ba dem boîte vocale.
Gars yi yéen a ko Dégg ngeen Pa Diakhaté
1er septembre.
Lii nu jëm mu ngi suñ kanam xam naan.
Moom man noonu yonent bi laa ko jàppe, salaay wa salaam, parce que Sénégal ba mu daj, moom moo fi mas a taxaw ni waajuru yonent bi gënul sama waajur, di diiranteeg yonent bi mbagg. Nit ku bon la moom ak Abu Lahab masa Màkka ñooyam. Abu Lahab daa bañoon yonent bi mook jabaram ba Yàlla wàccel ko saaru tabat ya daa abi Lahab wataba maa ax naa am hum maalahu wa maa kasab sa yaslaa naaran saata lahab wamraatuhu xamaalatu xatab. Mooy jabaru Abu Lahab ma nekk sa Màkka, ñu tuddoon Ummi Jamil. Moom mii gisuma jabaram, moom Pa Jaxate mii. Mais bañ gu Abu Lahab bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bañ na ko président Ousmane Sonko si dëkk bi. Nee naa la Yàlla bu doon wàcc alxuraan, moom kii bu fekkee woon jamono yonent bi, alxuraan tabat ya daa moom moo koy moom, ndax bañ goo xamante ndax ah mais.
Xam nga ñi dañoo foog ne Ousmane Sonko lu mu am, ñoom tamit mun nañ ko am. Da ngeen di caaxaan. Xam nga bu ñu leen nee Sonko mooy seen baay, da ngeen di foog ne caaxaan la. Pourtant.
Yow yonent bi la mu woote woon fi ne président Ousmane Sonko loolu la woote rek, Yàlla xam na ko ak waxtu wi, mais bëggul diine, bëggul lislaam. Boo demee ba naan waajuru yonent bi, di tëkkale yonent bi ay waajuram ak say waajur, mooy sag reewande. Dani woon nag, dani woon le premier incha Allahu rabbi ay daane gouvernement bi. Tey la deux de, ñun de ñu ngi nii Tiwaawan, oto yaa ngi nii gaare calan calan seeg rant rant, ñu ngi nii ñun gis nga ko, ñu ngi Tiwaawan nii. Waaw, da nga di woon da ngay daane gouvernement bi, nit ñaa ngi dem, nit ñaa ngi ñëw. Président El Malick Ndiaye ñëw na Tiwaawan ba dem, dem na Thiénaba. Waly Diouf Bodiang noonu la ko defee, président Diomaye noonu la ko defee, président Ousmane Sonko noonu la ko defee. Waaw, kii li ñu sàkku si procureur mooy tëj gi doy na, jox ñu ko ñu def ko nan defoon Abu Lahab ma nekkoon Màkka, dugal ko si teen di ko sànni xeer ba teen ba fees. Loolu la méritool, loolu la mérito. Mais ay tëj kaso, tëj kaso li jëntiwut kaso bi, kii daal li jënti kaso ab saytaane saa yu jénnee kaso day mel ni gone gën a bees tàq.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar. Waa ma ñëw ci Pa Fudo muy Moustapha Diakhaté. Dama dégg ne dafa créer mouvement ba pare dàkkantalee ko super gatsa gatsa. Yow Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, loo amul woon 50 ans ci politique, demi siècle, yaakaar nga nga am ko nëgëni. Moustapha Diakhaté, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Gis nga doo fekk xale yu xonq coy gat sa gat sa bari jël réew téye ko. Yow nga ñëwee yaay ne dangay woote super gatsa gatsa. Moustapha Diakhaté, gis nga lii nga nekk, wallaahi weesootul alkande. Surtout nag yéen opposition bi, yéen puusu leen, paasu leen, matu leen mbuus, da ngeen di yàq mbuus. Yéen ci seen biir mënu leen fexe sax ba ànd, mënu leen fexe ba ànd. Chaque semaine nga dégg ko créer mouvement, te yéen da ngeen a bariwul. Yéen da ngeen di naaw seeni dunq di ruus. Yéen da ngeen a périmé, ay cadavre politique ngeen. Gis ngeen ndéem amu leen woon dara ci politique bii, dootu leen ko am ba ilaa yow mi basar. Ndax xam nga lu tax politique bii, ëttu politique bii, xale yee fi nekk di cunguñ cangañ. Xale yi ñoo moome vent, xale yi ñoo moom politique ba léegi. Xale yi ku ñu xajalul doo dugg. Ay xale yu tuuti, macha Allah, konko cooy yi nag am nañu kàttan gi, am nañu dayo bi, am nañu taxawaay bi. Te yow miy woote naan super gatsa gatsa, yow amatoo kàttan gi, amatoo doole gi. Say kàddu moo ko rido may ga ñoo yem. Yaa ngi dégg, considéré wuñ la ngay dara ci réew mi. Kon yow fooy jaar bay super gatsa gatsa ak koy àndal di super gatsa gatsa? Dama ne la yaa ngi bëgg a woon ak naar ci guuxum soow. Dama ne li ngay woote mënoo ko. Génnal ci yooyu, génnal foofu, foofu baaxul.
Mooy seen baay, du seen moroom. Ousmane Sonko, li ko Yàlla may, moom la ko may, mayu ko keneen. Te Sénégal fii, lu fi amoon du fi amaat, jeex na. Révolution benn yoon lay am ci àdduna. Réew moo dem, benn yoon lañuy def révolution. Sénégal lu fi amoon dootu fi amaat, ndax Sénégal dootul amaat président bu yées comme Macky Sall. Te Sénégal am nañu président bu ñu bëggoon, am nañu leader yu ñu bëggoon.
Donc boo leen foogee ni Sénégalais dañ doon caaxaan di génn di xeex nii, da ngeen nag seen bopp. Sénégalais dañoo bëgg, dañoo gisoon lu leer. Sénégalais yi, Sonko da leen woon lu leer naññ, ñu gis ko. Macky Sall ñëw ne leen lii dama koy faagaagal. Sénégalais jóg taxaw pour protéger seen leader, protéger seen projet. Waaye boo leen foogee nii ku jóg rek waaw nii, da ngeen di caaxaan. Billaahi da ngeen di caaxaan, da ngeen di caaxaan. Du tey yaa ne woon tey le 21 ngay génn, non? Du tey nga waxoon. Fan la mujj après? Gasa gasa hyper gasa gasa. Père, demal naan say garab nga dem tëddi, moo gën si yow. Demal naan say garab nga dem tëddi nga nelaw, moo gën si yow, père. Père, demal naan say garab nga dem tëddi. Bi sa mag bu amee sutura moo ko may boppam. Mag bu amee sutura rek moo ko may boppam. Yow nag boo moytuwul, boo moytuwul di nga xaawi sa sutura. Boo moytuwul rek di nga xaawi sa sutura, ndax ñi nga jàkkaar lool c'est des jeunes. Ragaluñu la, faalewuñu la, lijantiwuñu la, sóoraalewuñu la, xamuñ saa ndax yaa ngi dund. Te boo leen fiiree yaay gaañu, buñ la fiiree yaay gaañu. Sonko, yow boo fiiree Sonko yaay blessé, Sonko bu la fiiree yaay blessé. Kon tee nga xam sa bopp, nga toog sa rukku, nga nekk nit, nga dem naafila ji, moo gën si yow. Wasalaam.
Génnal foofu yaag ña ngeen àndal. Gis nga ñii téye réew mi ba ngeen xoolee ba ñii fexe ba président Diomaye ñëw, PM Ousmane Sonko ñëw, ba ñu ne ci réew mi téye. Waat naa ko ci Yàlla, ku gàtt fan doo fekke lu bari. Ku gàtt fan ci yéen du fekke lu bari, ndax ñii jógee guñ fi. Dañuy wax di d'ici 2050, mais dinañ ko weesu di dem. Ñii 100 ans la ñu jëm. Yow def nga ci politique demi siècle, mais ñii dañuy dem 100 ans. Ku yéeg sa moroom wàcc, ku wàcc sa moroom yéeg, ku wàcc sa moroom yéeg. Xale yi bari nañu tubaar fa kàll te mëte nañ ko te antan nañ ko te mën nañ koo doxal, mën nañoo doxal réew mi. Te ñoom la nit ñi jox bopp, ñoom la Sénégalais yi wóolu, ñoom la ñu jox bopp, te ñoom la ñu bëgg, ñoom la ñu safoo, ñoom la ñu faale. Wasalaam.
MC Bawal, artiste, rappeur, activiste, Gris Bordeaux, Gris mbër, Gris. Gris, man maa ngi soog a comprendre que ni yow amoo problème ak fédération am ci làmb ji, mais dafa mel ni problème bi nga am ak état bu Sénégal bi fi nekk nga ko amal, muy waa Pastef, régime bu bees bi quoi. Parce que dama seetaan benn interview boo def bi nga jugee seete woon ni da nga seete woon Pokola, di wax ci jafe-jafe yi nekk ci hôpital bi. Lu am solo la, Gris, li nga def lu rafet la. Loolu moom dama koy saluer, parce que dama gëm ni man hôpital yi nga xamee ne que ñoo nekk Sénégal désormais dañu war a nekk ay hôpital yoo xamee ni wurta manqué dara, loo xamee ni askan wi dañu koy soxla pour mën a faju. Loolu lu am solo la. Mais li tax yow mi ko wax nga nekk problème bi mooy Gris, démb ak bërki démb askan wi loolu la ñu doon xeex. Xam nga lii dafay wone ni ak kum man di doon, nit kum man di doon, war nga mën a fexe ba doo nangu kenn ku lay not, waroo nangu kenn koo xamee ni daf lay ëmbal sa sànqal ngir nga koy ëmbal sa sutura. Parce que jafe-jafe yi ngay wax ci hôpital yi du tey la fi am, alors que moo fi nekkoon depuis 60 ba léegi. Loolu moo taxoon démb ak bërki démb ndaw ñi génnoon di xeex ni dañu bëgg a jële ñi fi nekk ngir teg fi ñii. Biñ fi ñëwee yàggagul, d'accord. Alors que bi ndaw ñi di xeex ak ñi fi nekkoon, yow yaa ngi doon xeex ak ndaw ñi ngir bàyyi fi ñi fi nekk. Parce que ca jamono yooyu noonu lan la gis ngay dem palais jigéen régime bi fi nekkoon mosoo leen a wax dëgg. Li nga wax ni ñii dañu leen yónni yàkkamti leen, muy Diomaye ak Sonko. Gris, Sénégal ba ñu nekkee ay Sénégalais ba léegi amul benn président boo xamee ni mu fal nañu ko ak gouvernement am te Sénégalais yi yàkkamti wuñu leen, amul. Parce que ñun dañuy judd rek nekk ci jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu kay dañu doon fal ay njiit ñoo xamee ni ñoom ñooy ñëw pour war ñu ci génne. Suñu leen falee ñu nekk ci lu leen neex ba jafe-jafe yi gën di màgg. Mais kun fi musa fal dañ laa yow nii yàkkamti la. Loolu moom mooy dëgg. Li ngay wax lépp lépp tey démb ak Gris fii toog nañ fi ci ay télé pour wala ne hôpital bi du hôpital yi du tey la feebar. Feebar na lu yàgg, surtout nag ci nguuru président Macky Sall, te musoo ko wax.
Fii nguuru président Macky Sall, 2STV Bijou Ngoné organisé woon na fi benn émission boo xamee ne sénégalais yëpp la jooyloo, parce que dafa am ndaw soo am daf doon am doom. Bi mu demee ci hôpital bi mu xewee woon, ñëpp xam nañu ko lan moo ko fa dal, te pourtant musoo ci wax. Te jamono yooyu hôpital yi dañu feebar, musoo ci wax. Kon tey suñu demee ba yëg ci fii nga ciy wax, dañu gëm ni waxoo ko ngir Yàlla, mais da nga koy wax parce que da nga contour ñii. Li tax fédération gënalu la nag, du fédération moo lay déranger, mais ñi fi nekk ñoom ñoo lay déranger. Loolu nag amul benn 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 njëriñ giri. Ok.